Salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñi yeewandoo ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak kaddu yi nga xamante ni xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yëkkati na ko jaare ci porte parole bi di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre. Sàkku na ci gune yi ñu wàññiku ci yoon woowee nu jël du bi baax ci daanaka dem ci anam yenn yi ak xaru la ca l'islam daf koy tere. Wàllu xibaar bokk na ci ñàkkum ndox mu métti mi ci askan bi, rawat na ca Grand Yoff, manifestation bu fa askan bi def démb ci lu nu yëgluwul. Ascosen ñoom dugal nañ seen làmmiñ ca mbir yi. Association consommateur Sénégal bu nu sañoon ñu ne lu jëm ci wàllu ak ndàmpaay sax seen o foofu ko joxi kiliyaanam. Ca Wakaam moom, lu toll ci 20 ci conseil ca municipalité ga ñoo war a janoog gendarmerie tey jile. Convoqué gi li ko waral mooy plainte ab seen maire Samba Bathily Diallo. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Mbëkk mi ni ko gone yi tuddee Barça wala Barsaq ak xaru la ci lislaam daf koy aaye. Ku moywul daal boom faatu ca moom daanaka ëpp naa def wala bokk di ko sabab. Loolu ay kàddu la tukkee ci ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci li nga xamante ni moom la ñuy dund fan yi, gone yi jël gaal yi ci anam yu yéeme bëgg a yegg bitim réew. Porte parole am Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre moo ñu yeggee kàddu yi ku tedd kooke jëm ci dànkaafu gone yi, sàkku ci ñoom ñu wàññi ko nu mu gën a gaawe. Ñu déglu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre ak Salif Sow.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaaxaat taalib bi yëpp, di laabire mbokki jullitam yëpp ak mbokki réew mi, ñoo xam ne yoon wi ñu jëm kat du aw yoon. Xam nañ ne nag jamono xat na, naqari na, waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna, ndax du réew mi képp, àdduna sépp moo mel noonu. Fañ jëm muy réew tubaab yooyu jëm ñoo gën a jaaxle ñëpp. Nañ xam ne am réew ñoo koy defar mooy ñi dëkk ci biir réew mi. Kenn du jógee bitim réew ñëw di leen defar seen réew. Ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg dem fay dem, nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk lii, ndax gaal yi ñuy jaar dem du doomu aadama war a dugg ngir tukki, rawatina ci fu sore noonu. Kon loolu ku ko def itam xaru la, te lislaam bëgg ko xaru, ndax xaru kat diis na, kenn yéenewu ko sa mbokkum jullit, ndax ku ci faatu ci sawar nga jëm. Waaye itam mi ngi leen di soññaan nag ngeen gën a góorgóorlu te xam ne kat la ngeen di def muy bëgg a teral seen wajur, la ngeen di def ngir bëgg a teral seen jëmm, la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox addee, li muy baax baax lépp nag la ci jiitu mooy sàmm su jëmm. Ndax am na benn dëkk boo xam ne kat lu ma 20 nit faatu nañ fa te ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa kon loolu diis. Bokk jullitam yi mu bokk réew mi itam te yaakaaroo Sëriñ Tuubaa te bokk ci itam, ku ci faatule ma ngi ànd ak yow naqari di ko bokk yow.
Mu nekkoon Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre doon jàllale kàddu yi nga xamante ni ñoo tukkee ci ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ngir gune yeeg mbëkk mi ñu tegaat ko ci suuf ci li nga xamante ni moo ca ne ci lorange. Ci yooyu jamono ca fu mel ni ñani département bu Mbour am na fa plateforme bu nu taxawal ngir rek di xool ak wër gune yi nga xamante ni ñoom la seeni mbokk xamul ci lu nu ne. Plateforme boobee ngir jaare ci internet bi kon ngir kon ak wër ñeel gune yi jël gaal gi. Dañu ci déglu sax coordonnateur bu boobee plateforme, Adama Diallo ak Abdourahmane Diallo.
Waaw, objectif plateforme bi mooy par rapport ak situation bi am nii, ñu yëngu ci mbir moomu, assister ñi nga xam ne dañoo ñëw comme nekk ay victimes. En plus aussi ñu sensibiliser jeunes yi ci wàllum yoonu immigration clandestine bi ak danger yi mu am yëpp. Voilà, donc am na lu ñu jot a defagum par rapport à ça. Donc ci loolu lañ nekk ba léegi nii. Lu ñu defagum mooy dem nañ rencontrer la directrice de l'hôpital de Mbour, ñu waxtaan ak moom ci xool ñoom nan lañ mën a apporter comme soutien. Ba ñu waxtaanee ba pare, donc dem nañ ñu andi ay solution, ñu def benn formation, ñu wàcc sur le terrain, dem ci victime yi, waxtaan ak ñoom lu ñu soxla comme assistance psychologique mais aussi assistance sociale. Ñeneen lu ñu jàppagum ci xale yi fi ñàkk seen bakkan, lim bi war na yegg 10 ak li ñu xamagul, parce que ba léegi nii am na ñoo xam ne tey jii xamaguñu ñoom ci ban situation lañ nekk, xamaguñ ndax yegg nañ wala yegg. Donc loolu tamit ñu ngi ci développé benn site web boo xam ne ñi nga xam ne tey jii xamuñu si lan lañ nekk, ñu ngi publier seeni photo ba xam nañu lañ fexe ba mën a trouver ñoom exactement ci ban situation lañ nekk.
Ba tey ci xibaar yi ak RFM, université Alioune Diop bu Bambey, étudiants yi ñoom 120 waxtu la ñu dogal ne grève li ko dalee altine tey ji. La ñu bëgg mooy ak yeggale ñeel restaurant ba fa ak it pavillon yu bees, naka noonu it ubbite master ci wàllu développement durable. Ñàkk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñàkkum ndox mu mitti ci Ndakaaru moo waral sax fu ci mel ni Grand Yoff démb askan wa ci lu nu yëgluwul am ak manifester yi di ko ñaawlu. Lu jëm ci wàllu woowee sax, soxna yi jàmmalaay ci Ndakaaru ba tey ji fas nañ yéene ànd dem toogaanu dal bu Sen'Eau di ñaawlu cib sitin rek ni ñu ko waxee ñàkkum ndox moomee.
Ascosen nag rafetlu wu ko benn yoon, bu sañoon sax état bi am ak yolomal ci wàllu yoon ba ñii di client yi Sen'Eau mën a yóbbu kër gi ci yoon ba mun a jot ci ndàmpaay. Ginnaaw loolee nga xamante ni service la bu sooxe lool, vice président ba la ñu ci àndal, El Hadji Momath Cissé ak Salif Sow.
Contrat la ñu am ak moom, ñu ngi koy fay ndox mi nga xam ne moom la ñuy facturé, et que contrat bi mu wax mooy nañu jox ndox mu doy, mu ànd ak qualité te boo am benn rupture. Mais gis nañ ne ba mu ñëwee ba léegi nit ñaa ngi génn ci mbedd mi, amuñu ndox bu doy, amuñu ndox ak qualité, te war nañ, dégg nga maam, protéger consommateur bi. Te ni ñuy protéger consommateur bi mooy am na texte boo xam ne mu ngi ci su mën a génn bu baax ba nga xam ne léegi bu ñu Sen'Eau tooñatee ñu mën ko yóbbu ci yoon. Loolu dana tax, dégg nga maam, Sen'Eau dina tax mu def très attention ci li muy def ba mun a respecter contrat bi. Mais tant que texte boobu génn ci circuit bi, te texte bi nag mu ngi bëgg a yàgg, comme ni ko chef de l'État nañ def fast track. Fast track bu ñu ko defee, circuit bi jaar ci fi mu war a jaar, mu daal di génn. Bu boobaa client boo xam ne kontaanoo ci sa contrat, nga mën ko yóbbu ci yoon, ñu dédommagé la. Bu boobaa Sen'Eau dana def très attention.
Ñu waxtaanee lakk gu métti gu am ci dëkk bi di Jelembere. Ci wàll woowu nag am na fa jëye yoo xamante ni dal dina ko fa def, ndax soxna sa chef de village ba ak doomam ñoo ñàkk seen bakkan ci lakk googee ci seen dëkkuwaay. La fa yàqu ci matériel bari lool. Sapeur pompier yi daal dinañu ñëw, waaye jafe-jafe ngir yegg si woon fa, ndax 70 kilomètre moo dox seen digg ñoom ca Kolda ak dëkk boobu di Jelembere. Kon muy aw tiis fa ñoom. Te Mbuur it ay magasin yu stade Caroline Faye yu fa daal di tàkk jëppét bic. Sapeur pompier yi nag daal di nañ ko fay. Amoon lenn ci jafe-jafe, waaye ba fii xamuñu lu waral jéey jooje. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wakaam la ñuy wutali ak lu jege 20 ci conseillers municipaux yu Wakaam yu nu woo tey jii ci suba ci kanamu gendarmerie, ginnaaw plainte bu tukkee ci waa Samba Bathily di maire ba. Ñoom nag ci janook taskatu xibaar yi démb ñëwaat nañ ci li nga xamante ni moom lañ ko sikkee moom maire bi, Baye Assane Diaw.
Conseiller yu góor ak yu jigéen daje ci genn kuréel goo xamante ni li mu yittewoo mooy ñuy indi leeral ci wàllu doxalin, ñooy naqarlu ni maire Ouakam Samba Bathily di doxalee. Mamadou Goudiaby di ñetteel bi nit bi mu toftal ci maire bi.
Ci ordre du jour bi dañu ne dañuy wote bilangam mooy bu mu def 2019 te wanewul xaalis bi mu génnee pour ñu xam la nga xam ne moo génn ak moo dugg. Terrain yi Batrin jox nañ ko suuf. Moo ñaan ci turu Wakam. Boo ñaanee ci turu Wakam da nga koy wax conseil ñu nangul la le don parce que c'est la loi. Ñu dégg ko muy yuuxu Kamamel mu ne kenn fi lotissé parce que waxuñu ko moom maire. Gars yi lotissé nañu, kenn déggu ko. La ciy ruus lan la nañ ñu ko wax ñun conseil yi. Beneen bi mooy Terme Sud, c'est parce que dañ koo sedd foofu. Man dégg naa ne moom moo yor 10 yi, ñeneen ñi yor 5 yi.
Daje conseil municipal yi ñuy faral di amal ay jaamarloo lay mujjee diggante ñi ànd ak maire bi ak genn wàll gi jàpp ni doxalinu maire bi daa am ay gàkk-gàkk.
Lii am ci conseil ba ñëw fekk ay conseils yu ñu convoqué pour diisoo ci liy jëmale Wakam kanam. Loolu métti leen ay nit ñoo xam ne ils sont sous le contrôle du maire parce que moo leen di jox ndigal ci wàllu liggéey. Ñooñu ñoo jiitu ci les agresseurs. Dañoo xuus ci biir assemblée ba door ay conseillers ci kanam sous-préfet ak ci kanam monsieur le maire. La première adjointe au maire ki nga xam ne matal na ko maam moo ko jàpp diri ko daaneel ko ci suuf parce que dafa bëgg nangu portable am parce que dafa doon filmer lii xew.
Wuyu gi ñuy wuyu gendarmerie bu Wakam niki ëllëg nee nañ wàññiwul dara ci seen pas-pas ngir jébaane doxalinu maire ak lépp lu mu leen mën a jural.
Jërëjëf Baye Assane, wuyu gi tey ji la kon googeeg ëllëg. Tey ci altine ji lay doon. Leneen ci xibaar ñel meruk ñi nga xamante ni ñoo fare ca diwaanu Ndar ci association imam ulema yi diwaan ga. Ñu ngi dànkaafu njiital France Emmanuel Macron, sàkku sax ak njëggalu ci moom ginnaaw kàddu yi mu yëkkati yu ñàkkee war ma ku tedd ki ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Terewul nag ñoom imam ulema yi Ndar di woo jullit ñi ci nuy wéy di taxawee jàmm jàmm ni ko lislaam bëggee. Mohamed Nabi Silla.
Association imam ak ulema yi ci Ndar wax naqar ak tiis woo xam ni am nañ ko ci kàddu yi président Macron yëkkati te ñu gis ni dara taxu ko jóg lu dul tooñ lislaam ak yonentam bi.
Association des imams et oulémas de Saint-Louis seetlu na itam ni président Macron song islam rek ak ay jikkoom ci la nekk. AIS dëppoo na ak mbooloom umma islamique bi wax ni président Macron dafa war a jéggalu xeet bi, waaye itam dafa war a am respect, wegeel Suñu diine l'islam bi nga xam ni jàmm rek la woote.
Imam Babali yor kàddu association imam ak ulema yi gën a xamle ni lislaam diine jàmm la, gannaaw kàddu yu am fulla ak fayda yoo xam ni président Macky Sall jot na ko yëkkati ci tugal.
Waaye nag woote jàmm nag tekkiwul ni yaafus. Association imam yi fii ci Ndar ñu ngi ñaan waa réew mi, ñu ñaan jullit yi ñu ànd ak dal, ndaxte loolu lañu suñu diine sant. Waaye itam di rafetlu taxawaayu président de la République bi mu demee ca tugal, wax ba mu fa wax, gis nañ ci ñun xeet bi suñu bopp.
Imam ak ulema yu département bu Ndar nekkoon ci assemblée générale ci gox bi di Njolofeen ci njiitu Mohamed Sakho ànd ak i ñoñam. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM Sport.
Ndar googu sax fa la ñuy delloo kenn ci seen i doom. Fi ñu duggee baax na malal ah. Waaw, sa dëkk la.
Waaw, tubarfakala.
Waaye Ndar ci Dakar nangu na la.
Ah, à moitié rek, alaaji.
Bisimilah.
Ci ñu tàmbali ak wàllub football. Sénégal démb qualifié nañu seen jëm ci Coupe d'Afrique 2022 ca Cameroun. Ndam la ñu ngi ko amee ca Bissau gënu demoon doon fa jongante ak waa Guinée yooya, dóor leen 1 bal si dara. Sadio Mané daal di dugal boppam bu baax ci taarixu footballu Sénégal, ndax daf ca daal di defub jaloore, daal di toppoo tolloo ak El Hadj Ousseynou Diouf ci ay but yu mu dugal ci équipe nationale bi mu 21. Ba match ba jeexee, Habib Diallo di kenn ci joueurs yi footballoon, am na lu mu yëkkati ak aslëf, waxtaanee na mu gisee ak nañu dundee jongante googa ci ba micro Babacar Fall.
Cette qualification du Sénégal, ça nous fait du bien parce que là, on est premier, on est qualifié. Donc après, voilà, il reste encore d'autres matchs à jouer. Du coup, ça ne veut pas dire qu'on est qualifié, on va rester les autres équipes.
Diallo ngeen dégg ko noonu muy làkki nasaraan daal di ni la mu wax daal ci tënk, alaaji, moom mooy kan léegi gannaaw li mat na, qualifié nañu, ñu tàmbali ci biir éliminatoire yi di waajal Coupe d'Afrique bi, mooy tàmbali préparation bi ak nas ay pexe ngir bu ñu ca yeggee ca Cameroun googa nu daal di nag feral rango ñi ñoom El Hadj Ousseynou Diouf yi nga xam ni Cameroun moo leen tere woon jël Coupe d'Afrique bi ci 2002 ci Mali. El Hadj Diouf mooma ma nga woon ca réew ma, nee na na gaa yi yëpp booloo liggéey, loola mooy tax faj mer mooma mun a nekk foofa ca réewum Cameroun 2022. El Hadj Ousseynou Diouf.
Di ko ñaanal rek ni mu def tey jii mu continuer di ko def, parce que xam nga lan moo bon, yaakaar tas yaakaar moo baaxul, et que tey jii ma ngi won Sénégalais yi nii li ñu soxla ci moom ma ngi leen koy jox. Li may ñaan rek moo di ne Sénégalais yi nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi, ñu préparé wu ndax gagné dem gagné di Coupe d'Afrique li ñu manqué sorewul, mais nag gagné Coupe d'Afrique, c'est une organisation et l'organisation, c'est le peuple sénégalais, doomu sénégalais yi, sëriñu sénégalais yi, sëriñ yëpp nag, muy chrétien bi, jullit bi, ne ñëpp jàppoo, bokk ndey bokk bàyyi, ndax équipe bi xam naa ne buñ leen jàppalee.
Ñu daal di alaaji dem ak jëmb Mauritanie, suñu dëkkandoo dañ leen dóor 3 bal si 1. Burundi moo leen dalal foofu ba noppi dóor leen. Beneen tam dóor na waa Lesotho. Nu jàpp tey jii ci suba, président fédération bi di maître Augustin Senghor dina daje ak taskatu xabaar yi 11h la ca daluwaayu fédération ba. La sabab ndaje ma mooy dafa yëkki kàddu wax ci li nu ko ruumandaatal ay bés bii ni dafa nekk candidat ngir uutu Ahmad Ahmad ci boppu Confédération africaine bu football muy CAF. Moom Augustin Senghor kon dina yëy yàbbi ca moomulee ndaje. Ci loolu leneen it des ko waxtaane mu jëm ci wàllub Open Dakar, wàllu judo la bu xewoon fii ci ay bés bi nu génn. Sénégal nag am na ca 17 médaille, juróom-benn ya or la, juróom ya di ay xaalis, la ca des di xànjar. Naka lañ organisé yi fii ak itam ci wàllu corona ji, naka lañ def ba lépp jaar ci yoon? Idrissa Diop ndi kenn ci ko doon jokko ak organisé yëf yi, waxtaan si ak Oumar Mbow.
Lépp loo xam ne ñu ngi jëm ci wàllu organisation bi jot na yemb. Donc ñu jël lépp luy matuwaay pour ak mbas mi am, nit ñi mën a ñëw ci jàmm, am seen test négatif bi ñu ñëwee aussi. Lépp lu jëm ci wàllu jumtukaay pour mën a vraiment xeex mbas bi ñu teg ko, maanaam li ñuy raxasee loxo ak thermoflash ak yooyu, def nañ ko. Loolu aussi def nañ ko ci stade bi aussi bi nit ñi di dugg. Nit ñi organiser compétition Sénégal mëtoon na ko, te ñoom ci seen bopp kontaan nañ ci, ndax du guléet sax ñuy def lu mel noonu ci wàllu organisation. Beneen bi aussi, maanaam sunu xale yi vraiment góorgóorlu nañu, maanaam ñoom ñoo jël premier ci tournoi bi. Am nañu 17 médaille, juróom benn or, juróom argent ak juróom benn bronze. Donc vraiment kontaan nañu ci xale yi, vraiment li nga xam ne wane nañ ko ci tournoi bi. C'est vrai que ñi nga xam ne ñoo nekk ci pays maghrébin yi, naar yi ñëw ñu parce que ñoom mbas mi moo leen téye, waaye tamit suñu xale yu góor yi vraiment, suñu góor yi jigéen yëpp góorgóorlu nañu pour am aussi, pour am ay médailles. Te bàyyi xel tamit que lépp loo am comme poñ Ci tournoi bi da lay dimbali pour que nga gën a mën a jege sa participation Jeux olympiques.
Nu jeexal, Alaaji, tey jii dinañu jokkalante ay lenge ca Comité national de gestion bu yore wàllu lamb ji. Kii ñu fal bees muy Bira Sène dina jot yëf yi ci loxo Aliou Sarr mi yoroon lamb ji 26 at, fas yéene ko jébbal nag daal di jàll ci yeneen yëngu-yëngu.
Incha Allah, jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg see jën ci chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. 7 weer gannaaw bu mu defee fi tey bu njëkk bi, Youssou Ndour daal dina ko tegaat ni ki week-end gi, profito tontu ci njiitu réew France Emmanuel Macron, daal di ci lancé ab single bu bees tuddee ko Muhammad Rasulullah. Youssou Ndour nee na provocation bi dafa doy.
1 milliard 800 millions de personnes ñooy ay jullit, du caaxaan. Boo nee da ngay def lu la neex ba laal ki nga xamante moom mooy gën gi mbindeef, yow réer nga, jeexal nga, yàqu nga. Kon nag nañu bàyyi provocation.
Yoon wu ñuy jaar ba texe, yow dëgg-dëgg amoo maas, yaa Rasulallah, Muhammadu Rasulallah.
Gannaaw benn waxtu nag ci show bi, Youssou Ndour daal di yëkkatiwaat kàddu ci beneen actualité fii ci Sénégal, muy mbëkk mi. Nee na li ci ëpp daal pression sociale moom moo tax ndaw yi di jël gaal gi bëgg a wutali bitim réew. Mu nekk loo xamante ne ñawlu na ko bu baax a baax.
Les jeunes ñi toog di xalaat c'est seen avenir. Xëy na mën nga considérer que ne fii mën nga am jafe-jafe, waaye tamit bul foog ne que fële boo demee rek situation bi réglé wu. Tukki, c'est un droit, waaye jël gaal tayle sa bakkan, tayle sa avenir, ça non. Dama taxaw seetlu, analyser situation bi, ma gis xam ne que aussi am na lu ci ëpp pression sociale la boo xam ne moo nekk ci réew mi, ak ay wax yu ndaw rek ci biir toogaay rek ñu ne la amoo njariñ, xoolal lii, defal lii, def pression aussi ci sa yaay, def pression ci sa papa. Loolu il faut que ñu wax ci jeunes yi. Yéen lay waxal, duma leen wax bu leen tukki, mais boo leen bëggee tukki, teg leen ko ci yoon. Tukki, jël gaal du option. Àdduna wër la, góorgóorlu la ma leen waxoon ca way wa, coono du réer.
Daanaka nag ci réseaux sociaux fi nga xamante ne ñu ngi doon def soirée boobu en direct, fans yu bëri dañ ko laaj pour mu defaat beneen soirée bu mel nii fi tey. Moom sax Youssou Ndour nee na bëgg na expérience bu mel nii daal di wëy. Laata ma leen di bàyyi, ñu wax tuuti ci wàllu cinéma, ndax Sénégal amatina ndam bitim réew. Actrice bi di Halima Gadji, ngeen ko xam ci tur Marème ci série bi di Maîtresse d'un homme marié, moom moo jël kon prix wu meilleure interprétation féminine ci ab série télé ci ndaje bi ñu dippee Sotigui Awards édition 2020, ñu doon ko amee fale ca Ouagadougou ca Burkina Faso. Fi leen ñu yem kon ci chronique culture bi, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi, borom mbégte mi di sang bu tedd ba ca Touba béggul ci xewit bi. Ubbi L'Observateur démb ci dimanche bi, yéenekaay bi nee nañu ci la Cheikh Bass Abdou Khadre mi yore kàddoom jottali waa réew mi ay kàddu yu bàyyee ko ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, jëm ci li xale yi xewal mu di mbëkk gaale loo ciy wutali bitim réew ne Barça wala Barsaq. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ne xalifa bi sant na ñiy jël gaale ñu bàyyi ko, teg ko fi suuf, ndax li ñuy def xaru la. Nee na ndaw ñi dellu si seenum xel, dellu ca Yàlla te bañ a yàkkamti baa ñuy bëgg lu suñu borom dogalul ci ñoom. Anki dina kay nañu lu jëm ci mbëkk mi, xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sàkku na ci ñu koy def ñu teg ko ci suuf. Démb ci la ndigali jip. Yéenekaay bi nañu Cheikh Bass Abdou Khadre mi doon jottali ndigali xam le ne ca déclaration ba ne am na benn dëkk boo xam ne ñàkk nañu ci mbëkk mi lu mat 20 doomi aadama, te ñoom ñëpp ay taalibe lañu, mu di lu mitti. Sud Quotidien nañu Touba sàkku nañu ci ndawi réew mi ñu dakkal gaal yi ndax loolee xaru la. Vox Populi mi tuddee ndigali fadwa dolli ñu ci ne xalifa général des mourides nee na Barça wala Barsaq dafa aram, ndax bëgg a dem bitim réew mu jaral a dugg ci gaal nga ne yegg baa faatu, xamal ne boo ca faatoo dangaa xaru. Réew mi Quotidien nañu sëriñ bi wax na ne ku dem ci gaal yi ba faatu.
Faatu ca sawara nga jëm, ndax dangaa xaru te ko xaru sawara nga jëm. Lu jëm ci immigration clandestine di mbëkk mi ak ni mu mel ci réew mi fan yi la Sénégal nañu moo waral xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëkkati kàddoom di wax ak ñi koy def. Yee na leen, yedd na leen, xamal na leen ba noppi digal na leen. Libération nañu ca Kébémer ñoo ngi jooy seen 36 doom yu demoon ci gaal gi, seen gaal ga suux ci waxi gànnaar yi. Journal bi dellu siwaat ci ndigal li bàyyee ko ci xalifa général des mourides di sàkku ci askan ñu dakkal mbëkk gi di immigration clandestine gi. Keneen ku wax ak ndawi réew mi ngir ñu dakkal mbëkk mi di immigration clandestine, Libération nee nañu moo di Youssou Ndour. Nee na ndawi réew mi ku mu neex mën ngaa tukki, tukki kenn terewu ko kenn, waaye rikk waaye bu ngeen koy def na jaar ci yoon, bu leen jëli gaal. Loolee moom bu leen ko dara jaral, lu ko jara ko jar. Le Quotidien xëy nañu xamal ne njiital Conseil économique, social ak environnemental bu bees bi di Idrissa Seck ak notaire bii di maître Nafissatou Diop Cissé, ginnaaw 7 at yu ñu réeré woon, mujj nañoo gise ba ginde ko. Idrissa Seck moo demoon këram doon ko jaale yaayam ji génn àdduna. Maître Nafissatou Diop fa la waxee ne yaayam ja ca barsàq moo ko ne woon bul songati mukk Idrissa Seck. Nafissatou Diop notaire na bi ma waxee loole ci laa jël dogal ne kenn du ma déggati mukk ma yox lu ñaaw ci Idrissa Seck. Moom Idrissa Seck, journal Le Quotidien nee nañu ca jotaay ba leeral na fa ne bi coowal chef de l'opposition bi jógee ci réew mi, ñu di ko mbamba ak di ko jaaba jonge, Macky Sall ci boppam moo ne mën naa ci génn. Ñu génn ci Le Quotidien dem ci Libération, fekkaat ko fa moom Idrissa Seck, ma nga fay wax ne ñiy ŋàññ ak di dingat sama ànd ak Macky Sall, ñooñee réew mi ñoru leen, seen intérêt bopp moo leen tax di wax, seen intérêt bopp leen tax a jóg. Seen coow bari na, jalt jalt ji bari na, waaye ñi wax ñëpp amu ci kenn koo xam ne dab nañu ci wëq. Ci xët mu njëkku Soleil national, kàdduy président Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck nee na fa complicité mu di neexoo gi amoon sama diggante ak Macky Sall te dakkoon ñëwaat na. Moom Idrissa Seck ak Macky Sall retrouvé waat nañu seen complicité ba. Nañu tase ji ci journal li Quotidien waxtaane wàllu football. Coupe d'Afrique bi war a am ca Cameroun atum 2022, yéenekaay bi nee nañu gaynde yu Sénégal yi qualifié nañu ca. Démb la ñu dem Guinée Bissau dóor ko 1 bal ci dara. Sadio Mané moo dugal bitub Sénégal bi. Vox Populi dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk nañu Sadio Mané déposé na gaynde yi ca Coupe d'Afrique Cameroun 2022. Record yéenekaay nañu neexul ba neexul, waaye Sadio Mané moo ay ci waa Guinée Bissau. Fu mu dajeek ñoom rek defal leen bagage. Wan na leen boppam keroog ca kees, wan na leen boppam it démb ca seenum réew. Stade yéenekaay xëy ñu ko wan moom Sadio Mané ci xëtamu njëkk ba nuppi bindal ñu ne ticket bi njëkk bi jëm ci Coupe d'Afrique Cameroun 2022, Sadio Mané joxe na ko. Yàlla sunu borom jël na ko. Champion de lutte ba woon di Balla Gaye 1, sunu lamb xëy nañu ko tàggee xibaar ñu ne mbër ma woon di Balla Gaye 1 faatu na ci 70 atam ak benn ci la génnee àdduna.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ca gone yi jógtee ko fan yi, xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yëkkati ci kàddu jaare ci porte parole am Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ci gune yi nanu waree tegaat ci suuf na mu gën a gaawee yoon woowee ak anami tukki win woowee mu méngale aku xaru ceeku xaru boo ca faatoo safara nga jëm, te loole du lu mu leen yéene moom ku tedd ki waral ndigal gi jëmee ci ñoom. Wàllu xibaar bokkoon na ci ñàkkum ndox mu métti mi waral askan wi gox yenn yëglu ñu ci mel ni ci Grand Yoff démb ak manifester. Tey jii sax soxna yi jàmmalaay fas nañ yéene dem toogaanu waa Sen'Eau asko seen it ànd ak ñoom ci méttitlu gi sàkku ci nguur gi ak oyofal ci wàllu yoon ba nu mun di topp kër gi di Sen'Eau, ndax ay client lañu ca contrat bi daf ko war a doxalee diggam ak i clientam. Ca Wakaam moom, lu jege 20 ci conseil ca municipalité ba ñu war a janoo tey jëg gendarmerie. Convocation gi ab plainte ko waral tukkee ci seen maire Samba Bathily Diallo minu ñoom it yëkkati yenn ci ay sikk jëmee ci moom ci wàllu yorin ak doxalin ci boobu boppu mairie. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ca kanam tuuti dinañ ànd ak yéen waxtaane coronavirus ni ñu ko baaxoo altine junne ak docteur Ousmane Gueye ak professeur Daouda Ndiaye. Bu nu ci noppee jox leen kàddu gi waxtaane mbëkk meeg wàllu li nga xamante ni moo ci xalaat yi ngir ak dal ngir ñu mën a sàmm njaboot yi. Ñu yendoog jàmm.